Ñooñu dañ leen a fay.
Ñii wax naan gàmm bi daal dañuy.
Dama ne dañ leen a fay. Seeni baay bidaa lañu, seeni maam ay bidaa lañu. Bidaa xam nga mooy lan? Lu fi yonent bi bàyyiwul. Seeni baay yonent bi bàyyiwu leen fi, seeni maam yonent bi bàyyiwu leen fi. Beneen bi ci des, d'accord naa ku nekk nekk ci li nga gëm. Ñun gëm nañ ne gàmmu baax na, ci la ñu nekk, nañ ñu bàyyi ñu nekk ci. Ñoom gëm nañ ne du ñu gàmmu, waaye ñoom bu ñu doon gàmm, fu ñuy gàmmu sax? Ñoo wax dëgg, dañuy màggal, dañuy gàmmu, dañuy aajiboo, dañuy dem Yoof, dañuy dem Njaasaan, fépp la ñuy dem. Ku demul nag bul ñëw, ku d'accordut bul dem, mais ñun dañuy dem.
Kon daal dañuy dem Tiwaawan par la force.
Tiwaawoon incha Allah, rangi jëm Tiwaawoon. Lu jiitu rangi dig rang, borom rangi rek la na rangi. Bokkal ci rangi wala nga maanu ci rangi, waaye rangi laa Tiwaawoon.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay waxtaan yu ñuy feggoog Alaaji Dame Sakho. Ngeen min ko loolu saa yi dem nag, saa yu ko jamono laaj rek ñu ñuy waxtaan ak moom, moom itam mu leeral yenn mbir yi nga xam itam daal nag jot na sëkk waa àdduna daal koy comprendre. Alaaji Dame, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, gannaaw nag biñ leen ndokkalee ci weer gu tedd gii di weer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Thierno Abou, ñu ngi lay delloo ndokkeel, di la nuyu, di la ziyaaraat, di nuyu sunu caméraman muy Alxaaji Ada, waaye nuyu kilifa ga muy Sey Latir ak képp ku nekk Thiès Info, waaye ndokkeel xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, ndokkeel xalifa yi ci Sénégal yëpp, di ndokkeel nag doomu aadama yi, rawatina jullit yi, ci weer wii nga xam ne moo ñu tax a am jàmm, moo ñu tax a xam jàmm, moo ñu tax a nekk ci jàmm, muy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Dame, comme itam nag ni ñu ko gisee Sénégal, at bu nekk rek weer wi moom bu teroo ñëpp xam ni gàmmu ñëw na. Te nag tabaarakallaahu, ku wax gàmmu rek sa xel dem ci Tiwaawoon, ci dëkk Cheikh Sidi Hadj Malick. Waaye itam daal nag gàmmu am na façon yu ñu koy dem nag féete, waaye daal bu Sénégal dafa particularité. Nan nga jàngatee Sénégal itam nag bu gàmmu ñëwee, pas-pas bi nga xamante ni dañ ko ci am?
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, doomu Serigne Babacar Sy, yal na Yàlla yees yokku leeram, moo ne woon Yàlla lim am Sénégal bu ko xeebee day perte.
Yàlla
lim am Sénégal bu ko xeebee day perte. Serigne Cheikh moo ñu ko waxoon. Li ñu ciy déggee mooy gàmmu moom bu siiwee ba siiw, ñu di ko def ni nga xam ne mooy moom la ko yonent bi bëggee, fu ñu ko mën a def ña ngi koy def, waaye Sénégal la gën a siiwee. Parce que nag bu ñu nee gàmmu, loo soxor soxor, loo bañ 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 bañ, da ngay tudd maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Parce que nag moom jot a am bis, wutul woon bis, bëggul woon bis, benn bis képp moom la am, muy màggal guddi juddu Seydina Muhammad.
Kon Maodo wutul bis, wootewul.
Déedéet, wootewul bis.
Jéem la woote.
Wutu ko.
Soxlawu ko.
Soxlawu ko. Benn bis rek la soxla ñu daje. Ba pare nag mu wax ni ñuy dajee ak bu ñu dajee lan lañ fa war a def. Ala azimu laylal wiladati hisbatan iza lam yakun na wala rami udulu. Kon Maodo jaxasuwul, jaxasewut, jaxasoowut, dundul lu bon, xamut lu bon, defut lu bon. Ko xam lu bon wala nga di ko wax, yow demal ci sa lu bon te bàyyi Maodo, ci lu baax la nekk.
Mais li ñuy naan maanaam benn mag am benn dëgg di ko wax ci benn bis ci benn penc, loolu damay dégg itam nag saa yu gàmmu ñëwee rek ñu koy wax, te itam nag ñu bëri comprendre.
Waa duñ ko mën a comprendre ndax ku ne ak la la Yàlla séddi. Barki démb lañ doon màggal di sant Yàlla, sant la Yàlla, benn mbindeef bu jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu xëyoon Mbàkke Baari Jolof ca fajaruk samedi ga, dem liggéey 7 at, dellusiwaat ne kaay leen sant la ma Yàlla. Benn yoon la ma sa woote. Wooteem googa nag, kuy jullit tey doomu aadama bu ko soxol nangoo, demal sant le ko Yàlla. Barki démb la woon màggal, waaye tey buñ nee gàmm dañ naan Tiwaawoon. Alaaji Malik wutul woon bis, wax naa la ko, benn bis la amoon, ndax moo ne woon yonent bi fi mu teg tànkam mën na ma ëppale wala mu yéesle ma ko, waaye fi mu tegoon tànkam bu ko teggee man Maodo ma teg ko ca. Parce que lu tax Alaaji Malik lu mu dund sunna la, lu mu def sunna la, loo ko fekk sunna la. Amul lenn loo xam ne ci bokkaale wala ci lu neexul Yàlla da nga ca dégg Alaaji Malik wala nga dégg ci waa kër Alaaji Malik. Amul. Yàlla Seydina Muhammad, ndax moom lañ ñu royloo, laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatul hasan. Kon li ñu Yàlla royloo, Maodo nee na moo tax ma teg ci sama tànk, moo tax nag gàmm moom, ah mbokk yi, nañu ko nangu te bëgg ko, mooy force ñu gàmmu incha Allah, gàmm rek.
Foog ñu gàmmu incha Allah. Waaye dafa mel ni daal Alaaji daal dafa mel ni tey daa am maanaam ñoo bëgg a waxal, ndax man sax damay gis yenn saa yi ñu génn di itam nag ŋàññ naan gàmmu bidaa la. Mais ñoon tey jii Alaaji Daam, est-ce que sax amuñu dëgg ci yenn xeet maanaam?
Gàmm bi lañ ñu bëgg a tere.
Li gàmm?
Gàmm bi mooy gàmm. Gàmm bi pire moom lañ ñu bëgg a jële, te ñun duñu ko nangu. Beneen bi ci des, ñoom nee nañu gàmm bidaa la, seeni baay ay bidaa lañu.
Déet, Alaaj Daam nag.
Seeni maam sax léegi ma jàll.
Mais ñoom ay borom xam-xam lañ.
Wax luy borom xam-xam? Yow doo borom xam-xam.
Déet, mais ñoom ñi génn di wax maanaam sunna, wax itam lii sunna la, di ko itam teg ci yoon, andi ay xadis.
Est-ce que ci imam Malik lañ ko tënk? Ñun Malik la ñu nekk, yoruñu dalasi. Ñun CFA lañ yor, ñoom ay dalasi lañ. Ñun CFA la ñu yor, ñoom dalasi lañ. Dalasi nag Gàmbi lay doxee, doxul fii. Xam-xam buñ mën a am, ëpp ñu Alaaji Malik xam-xam, ëpp ñu Cheikh Mat Bamba xam-xam, ëpp ñu Cheikh na Cheikh Saad bu xam-xam, ëpp ñu maam Ablaye Niass xam-xam, ëpp ñu Baye Niass xam-xam, ëpp ñu maam Bou Kounta xam-xam, ëpp ñu mag ñi ci Sénégal, maam Limaamu, ëpp ñu leen xam-xam. Ñooñu dañ leen a fay.
Ñii wax naan gàmm bi daal dañuy.
Dama ne dañ leen a fay. Seeni baay bidaa lañu, seeni maam ay bidaa lañu. Bidaa xam nga mooy lan? Lu fi yonent bi bàyyiwul. Seeni baay yonent bi bàyyiwu leen fi, seeni maam yonent bi bàyyiwu leen fi. Beneen bi ci des, d'accord naa ku nekk nekk ci li nga gëm. Ñun gëm nañ ne gàmmu baax na, ci la ñu nekk, nañ ñu bàyyi ñu nekk ci. Ñoom gëm nañ ne du ñu gàmmu, waaye ñoom bu ñu doon gàmm, fu ñuy gàmmu sax? Fekk nañ mag ñi tëj Sénégal rab. Léegi ñoom ñi ñëw bëgg ñu xam leen, leen rek lañ man mooy jéem a xajamal li fi mag ñi nekk. Képp ku bëgg a xajamal li fi mag ñi def, ab xaj nga. Ku bëgg a xajamal li fi mag ñi def, ab xaj nga.
Mais doomu aadama nga
Dama ne mag mu toll ne Alaaji Malick, mag mu toll ne Cheikh na Cheikh Saad, mag mu toll ne Sëñ Bamba, nga ne li mu def du dëgg. Yow kon noo nekkatee borom xam-xam? Wuute borom xam-xam yi, bu dee ci xam-xam lañ ko teg, yërmande la. Dama ne ku weddi suñu mag ñi laa wax, bëgg a xajamal li ñu fi def ngir toog di leen saaga wala ngir toog di leen weddi, yow xaj nga. Fii mag ñi lañu gëm, te kuy tee ñu gëm mag ñi nekku fi, kuy tax ñu weddi mag ñi nekku fi. Nañu yor li nu yor te téye ko, bàyyi ñoog li nu yor.
Kon daal gàmmu gi daal, kon ñoom mënuñoo fexe ba.
Éhé, dañuy tax gàmm gi gën a neex.
Ñoom ñi wax naan gàmm bi daal.
Ñi naan gàmmu bidaa la, seeni baay ay bidaa lañu. Bidaa moo li fi yonent bi bàyyiwul. Bi yonent bi dem fekkul seen baay bi juddu. Bidaa bu rafet ci lañ ko teg. Mag ñi ci Sénégal moom la ñu gëm. Ñoom gënuñoo ragal Yàlla Sëñ Bamba, gënuñoo ragal ala Yàlla Alaaji Malik. Gis nga bëgg a xew, te bi muy xew xewoo, nga fekk mu xew ba pare nga ne day xewi, yow yaa dootul xew.
Kon ñoom ñi naan yonent bi xewi na, ñoom ñoo.
Waaye ñoom seeni bàyyi xewi, waaye yonent bi du xewi mukk. Wa maa xalaqa rahmaanu say an li nafsi siwa seydil mahmuda wa habibu. Mag ñii nga gis yëpp, seen taal yi biñ koy taal, ñi ngi ko taal ci Seydina Muhammad. Yow nga juddu barki démb, yorub sikkim, sa baay jur la ci tariqa, nga ne tariqa du fi amee. Sa ndey jur la ci tariqa, nga ne tariqa du fi amee. Toog di saaga suñu mag ñi, di leen xas, di leen wax lu leen neex. Dama ne képp ko xajamal li fi mag ñi def, ab xaj nga laa wax.
Mais xanaa daa am tey maanaam koo bëgg a waxale exactement?
Mooy ñi ne gàmmu ba bu ñu gàmmu ak buñ fi màggale, jàngal am néew kaamil du ko jariñ, nañu bàyyi gàmmu yi, ñooñu lay waxal. Lii may wax nag, képp ko wax loolu, jëlal sa wàll ngi ci, maa ko wax.
Mais oustaz, tey jii est-ce que ñoom duñu am dëgg ci ñun? Ndax nag itam anam bi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy def nag puukaree ci itam nag gàmmu yeeg yooyu, bu ñu demee ba Alaaji Maalik waxoon naan nañ ko màggal ci itam nag lu ànd ak sunna, ñeneen ñëw ber seen yoonu bopp, est-ce que kon tey ji kon ñiy wax naan gàmmu bi daal duñu am dëgg?
Cerno Abu, xaalis boo ko bari lee, léeg-léeg nga am xaalis yu yàqu ba nga delloo ko fële. Am na ñu nekk ci biir gàmmu gi di gàmmu, wala ñu ne dañuy gàmmu, li Alaaji Malik santaane buñ ko deful gàmmuwuñ. Li Seexul Xadim santaane ca sant Yàlla am gële ca Tuuba, buñ ko deful santuñu. Am na ñoo xam ne dañuy mbubboo suñu mag yi, bokkuñ ci. Cerno Abu, mag ñi lu leer naññi la ñu yor, lu set wicc. Beneen bi ci des mooy ñun Seydina Muhammad la ñu am. Bi Yàlla bëggee andi dëgg, pëccëxoo moo fi nekkoon ak neen ak lu dul dëgg. Yàlla dafa wàcc ku ñuy wax Seydina Muhammad, wàcc ko ci univers bi, jël ko jox ñu ko, mu nekk ko xam ne képp moom, amul keneen. Jël ko ne ko: wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow Seydina Muhammad, yërmande laa la yónni, waaye boo ëllëgee dinaa la may ba nga doyal. Bu ñu dekkee yawmal xiyaam ëllëg, bu Rasulaay dekkiwul, kenn ñemewut a dekki. Bu dekkee, moom rek mooy régler problème bi. Moom la ñu gëm àdduna, moom la ñu gëm alaaxira.
Sunna si ko Yàlla jox ci la ñuy teg suñu tànk, duñ ko teggi baa duñuy tukki. Yow nga juddu, ñu financé la xaalis, ñëw ne la neel mag ñi waxuñu dëgg. Yow sa ndey waxul dëgg, sa baay waxul dëgg, yow waxoo dëgg. Gis nga, bu la xale tooñee, bul ko duma moom, da ngay dem duma baayam, mu xam ne doo moroom baayam bay moom. Beneen bi ci des mooy TikTok la xawma yii léegi dafa yombal wax, toog ci sa téléphone yor ko di live, di xas mag ñi, di leen lu nekk di la wax ngir bëgg ay vie. Ñun benn vie rek la ñu bëgg, mooy bëgg Seydina Muhammad. Benn cofeel it la ñu am, mooy am cofeel ci Seydina Muhammad. Man nangu naa Seydina Muhammad gën ma, nangu naa mu gënal ma sama ndey ak sama baay, ku dul moom nanguwuma ko. Kon mag ñi ci Sénégal ñoo wax dëgg, dañuy màggal, dañuy gàmmu, dañuy aajiboo, dañuy dem Yoof, dañuy dem Njaasaan, fépp la ñuy dem. Ku demul nag bul ñëw, ku d'accordut bul dem, mais ñun dañuy dem.
Kon daal dañuy dem Tiwaawan par la force.
Tiwaawoon incha Allah, rangi jëm Tiwaawoon, lu jiitu rangi dig rang, borom rangi rek la na rangi, bokkal ci rangi wala nga maanu ci rangi, waaye rangi laa Tiwaawoon.
Kon daal force dañuy gàmmu.
Tannabahu anna nooran xat mi laylukumu xat xalla fi qiimatin min atari qiyami an atiro baaxiro xayral buxoori wa afri sajadatin takriman alal xusami xaalal malaayiku abwaabu sama futihat. Loo xam ne malaaka yi dañuy wàcc ba ci dernier asamaan, kasal jinaanu lampe bi nga xam ne du coupé, du burle, courant ba du dem. Lampe boobu feeñ na. Ban lampe la? Mooy keroog jinax daje na ak muus, ñoom ñaar ñu akolaatante, ñu ne lu xew, ñu ne wulidal Mustafa. Keroog xaj daje na ak golo, ñu akolaatante, ñu ne lu xew, ñu ne wulidal Mustafa. Li taxoon ñu goreel Abu Lahab, goreel ab jaamam, lan la woon? Mooy jaam bi ñëw na ne ko sa frère ba doom ja juddu na, muy kan? Seydina Muhammad. Muhammad rasulullahi wallazina ma'ahu asidaaw alal kufar ru'amaahu baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim. Kanam gu leer nañ.
Loolu la ñu bëgg a xañ.
Te diwul.
Bànneex boobu la ñu bëgg.
Kanam gu leer nañ te xeesalul, yéen yoo xam ne tong ca kaw, bët yu ne xol, bët yu ne tong tax newut xol, tuñ yi leer nañ. Rasulullahi moo gën démb, moo gën tey, moo dàq démb, mooy dàq tey. Nañu bàyyi mag ñi ñu gàmm, mooy gàmm bi. Nañu bàyyi mag ñi ñu gàmm, mooy gàmm bi. Ku fi bëgg a jële gàmm bi, yow da ngay gaañu, te yéene wuñ leen ñu gaañu. Gàmm gi daal incha Allahu, ñun ñii dem Tiwaawan ilaa Tiwaawan, ñii dem feneen nañ dem feneen, ñi amul fu nu jëm nag nañ toog tey wax. Yàlla nee na maa ngi xaar ba benn mag mu baax nee na maa ngi xaar ba ëllëg Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Inna lazina amanu joo gis wa amilu salihat. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Lii ma wax nag, lii man mii maa ko wax.
Dame Sakho.
Man mii sëñ Dame Sakho maa ko wax. Li tax ma wax ko mooy nanu bàyyi sunu mag ñi ñu gàmm, ñoom ñi gàmmuwut ñu nekk ci leneen. Di sant ñëpp nag ñiy seetaan site bii di Thiès Info, waaye di gërëm nag sama xarit Habib Kane, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko may wér, dolli ko kàttanal. Réew mi bu tolloo fii ma ngay xalaat Tiwaawoon, di xalaat julliti Yàlla yi ci dëkk bi. Xaritu aada mii la nag, ñoom ñaar benn lañu, ñoom ñaar kenn lañu. Li leen Yàlla boole lu bëri la, ndax dañoo bokk lu bëri. Kon Habib ñi ngi koy sant, su tabaski jotee mu jóg taxaw, su korite jotee mu jóg taxaw, su ouverture jotee mu jóg taxaw. Màggalu Seexul Xadim gi barki démb gis nañ Habib li mu def hôpital régional ak nag yi mu jënd joxe ko ci dëkk bi. Habib daal waa dëkk bi tey njort naa ne ñoo ko desel, waaye Habib moom wàccoon ak ñoom. Bi ñëpp photo mi ngi ci terrain bi, bu ñëpp génnee mu ànd ak ñoom. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura, dolli xéewal. Fu waay di gàmmu jee, yàlla na Yàlla may la nga dem fa ak jàmm, dellu seeg jàmm ci barke yonent bi. Xalifa bii di Serigne Babacar Sy Mansour, ñu Ah, génnam démb bii, ah, julli di sagu nañ ci de.
génnam démb rafet na lool.
Te man xam nga li ma gën a neex, ñoom bi ñuy wax daa tax julli di nekk benn. Fi ne amul ay tiijaan ak murit ak xaadir ak laayeen, déedéet, ñoom benn lañ.
Ñi critiqué naan gàmm bi daal.
Ñi naan gàmm bi daal Léegi tax na sax ba murit yi ak tiijaan yi xaadir yi waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
ñëpp a booloo.
Ñoom nag ku amul yére bu jot, amoo loo watoo, yaa ngi dégg, boo toogee di wax ñii sol grand bi jees neer mu naqari la, nga dégg ñuy waxtaane yonent bi mu metti la, dama ne faatul te dee te bàyyinu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk mu ngi noonu, mbégte dong la, ndax dégg ngeen ni ko ak daam waxee moom nag tey yaakaar naa lu ñëpp bëggoon wax, macha Allah, waxal nañu ko, ndax nag gàmmu la Cheikh Hadj Maay waxoon naan wa amun Summa shahrun summa yawmun ata fil huda qarnul quruni, ndax sururun fii sururin fii sururin wa idun duna ayadil uyuni. Kon nag mbokk yi, gàmmu gàngoog ñun ñoo ko moom, nañ ñu ko bàyyee, macha Allah, ko am di savourer mbégte li nga xamante ni moom di gàmmu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Dame.